Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa Urasul Irada ñoo ngi leen di nuyu, di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Ah, discours Ousmane Sonko bii day, Ousmane day wax dëgg Yàlla, xam naa ne neexul ba neexul de, waaye lii bu arab yi di wax ne rubba rajulin qiimatan ka alfin wa rubba alfin qiimatan ka uffin daal moo fi nekk. Waaye Ousmane daal ni mu mën a tracé ginnaawam avant muy dem kaso, loolu du neenu neen. Lii daal xam naa ne bu dégg neen itam de jommal na ñu bëri. Xam naa ne daal na Kocc Barma meloon ci dégg wolof daal, macha Allah, dina Ousmane mel ci xam jamono ak mën koo tëral. Nii ma gisee muy tëral de, wax dëgg Yàlla, xam naa ne yéen ñi fi yàgg, ku ci xam guide politique kat bu ma sa mel ni moom, ngeen wax ma ne diw la. Man day mosuma gis ku mel ni Ousmane Sonko ci ni mu mën a préparé boppam nii, ba nga xam ne kàmb guñ ko gasal gu ne rek am na lu mu fa teg. Kàmb guñ ko gasal gu nekk rek dina am nu mu def ba romb ko. Ak ni mu amee yéene ci Sénégal daal, man wax dëgg Yàlla maa ngi koy topp yàgg na lool. Wax dëgg Yàlla, man nag du ma mas a gaaw a wax nit ne diw nangam nangam, ndax man ci Abdoulaye Wade laay réccu àddina ba léegi. Waaye daal xam naa ne mat na kilifa de. Xam naa ne de nii muy tërali de, daanaka bu ma yeboo ne fii ba 500 at mën naa tëralal waa Sénégal seenu yoon, ndax doxin bii ma gis daal, bu dee gis nag, bu dee am na ko gis keneen, ndax ñi fi nekkoon ñëpp dañ leen daan jàppale te lu tee ñuy daanoo ko jóg. Waaye kii moom daanaka dañ koo xeex te taxul ba tey rek. Xam naa ne daal Ousmane daal doy na kilifa daal. Xam naa ne ku ko am daal am nga kilifa, ku ko amut it ñàkk nga kilifa rek. Waaye nii ma gisaw tëraliinam daal, wax dëgg Yàlla, man daal ku ko wecc ci Sénégal moom gisuma ko. Kuñ ko mën a wecceel ne kii mën na ko remplacer te du ku mu formel boppam, man gisuma ko, ndax yàgg naa ci àddina bi nag, yàgg naa ci àddina bi de. Waaye daal leader politique yi ba fi gis daal, doy na waar daal. Yal na ko Yàlla jàppale daal laay mën a wax, te yal na ko Yàlla sàmm. Ndax ku seetlu Ousmane Sonko bi ñu ko génnee ci liste député yi, mook mboolem ñu mu àndaloon ñëpp ñu dàq leen ba noppi jël seeni suppléant teg seen place, nga xam ne bu ko àddina taxoon a jóg kon dana risqué, te bu risqué dina yàqal boppam, yàqal suppléant yi mu àndaloon, parti bi tas ak ni mu defa defa. Man daal xam naa ne kii daal bu ne defar Sénégal ko ñor daal, bu ko waxee warees ko mën a nangu, ndax li muy sonn yépp gisaguma ci foo xam ne ci am na ci cër. Bi ñuy coow ci wàllu député yi, dafa nga ba tànkam wàcc campagne ay nit ba ñu wate ñu fal leen, moom mu dem toogi. Biñ demee ba dana koo xeex jëme ko ci wàllu ñàkk wate, maanaam moom daal xam naa ne daal xaw ma daal politique am bi daal bu ko jëlewul ci alxuraan daal xaw ma fu mu koy jëlee, ndax nii muy doxale moom ci ay aaya laa ko gis, waaye gisuma ko ci politique am tubaab. Ay aaya nag moom lii moom ma nga ca nii muy doxale nii, nga xam ne nit bi dafa wax ne képp ku tëdd te bindoo sab dénkaane ak li ñu war a def sa ginnaaw, boo dee ca guddi ga daa yàgg ja yàgg yàgg yahut bu dee yéen a yem. Xam naa ne Ousmane moom ko moom respecté na ko, yal na ko Yàlla sàmm daal. Waaye man di wax dëgg Yàlla, xanaa ku la amal njariñ de, intérêt ba ngay xool ci moom tax nga bëgg a wax. Waaye Ousmane Sonko mii de nii ma ko gisee, ku ci gis politicien bu ma sa tërali nii muy tërali daal nag ma ko wax, waaye gisuma ko man. Olof nag dafa wax ne gis ku la sut nga ne ko njool mi moom ci ngor la bokk. Man de moo ma sut wax dëgg Yàlla, te it gisuma kum sutul, ndax daal nii ma gisee mbir mi daal xam naa ne daal doy na waar.
Nii ma ko gisee daal moom, wax dëgg, xam naa ne ni ma ko seetantale ca dëppi coow la ak léegi. Ah, ku la sut nga ne ko njool mi daal du tere taxute doon ak ndaama, waaye Ousmane daal man moom ma sut, wax dëgg Yàlla, ndax bii xel lii liñ ko lalal lépp moom bu doon Cheikh Gueye lañ koy lalal, waxuma la tëj nañ ko waaye rey nañ ko bu yàgg, ndax man daal doy na waar daal. Yàlla ko Yàlla jàppale daal laay wax. Waaw, ku gis nen daal nen nena ngi, soo mënul ne nen ngi nga noppi, waaye man Ousmane mii nii ma ko gisee, ah, lu jot rek nga génne audio wax ca, lu jot nga génne audio wax ca, te lii yëpp da nga ko préparé woon bu yàgg, te dara du ci moy, dara moyu ci, lu dikk rek boo waxee rek buñ génnee say wax nga wax rek mu ko dëppoog loola. Loolu kat wax dëgg Yàlla nag farasatal mu'min laa ko mën a teg, waaye du mën a du maanaam du caagee nag ay nit tey jóge ci biir nguur gi ñëw naa ko waxtu sàngam dañ la def nangam, waxtu sàngam dañ def nangam. Kii moom ni ma ko gisee ku Yàlla sàmmal boppam la rek, waaye kon ba tey waxatuñ ko. Sama sëriñ Abibulaay, xam nga dafa am loo xam ne dafa yombut a gis. Boo gisee man damay réservé ci mbir ba daanaka waar du yomb ñu di ma ko def, lépp lu nekk dama cay def sama réserve bu baax te di ko settantal. Gis nga Ousmane Sonko, li gën a yéeme ci mbiram, wax naa ko keroog, li ma gën a yéem ci moom, te képp kuy dundit war ngaa xalaat ne lii war na laa mën a yéem ci moom. Ousmane Sonko, député yi taxawoon ne dañuy wate dindi malaayanam kiiraayam ngir ñu mën ko yóbbu sa tribunal tëj ko ci kaso bi, mais biñ ko tëjee ba noppi député yooyu ñoo taxawaat di dàngasante ci ne dañuy wate loi bu tax mu mën a génn. Man damay xool ba ma ne waa man damay wax naa ko sax ci sama waxtaan wala da man damay gént wala Sénégal nit ñi dañoo wekki seen bopp yi waale leen ñeneen i xel, wala affaire bi naka la mën a demee. Mais fii lañ taxaw ne obligatoirement day wuyu ji, mu ne duma wuyu ji ndax man ab député laa. Ñu ne kon nan daal di dem assemblée nationale watee ko dindi malaayam kiiraayam ñu mën ko jël yóbbu. Ñu àndoon dem watee ñu dindi malaayam kiiraayam pour mën ko jël yóbbu. Mais ñoom laa gis keroog ñu taxaw di wax di kaas naan yéen waa Pastef, yéen député Pastef bëggul leen Ousmane Sonko, ndax su ngeen ko bëggoon di ngeen ànd ci ñu wate ngir mu génn. Waaw, wax dëgg Yàlla man daal bu ma gisee nag loo xam ne ak ñommite la, dama naa lii moom ak njuuma la. Waaye lii ma leen wax, képp ku sa xel di xelaat te ngay nit, man waxuma waxkat yi nga xam ne dañoo bëgg a siiw rek lang ci gannaaw Ousmane Sonko di coow di jaay seeni marchandise ak di business. Am na ci Ousmane Sonko ay businessman yoo xam ne dañuy business aw turam. Loolu balaa feeñ dafa lii yëpp dafa jàll. Bu luy jàllee ba noppi boobu ngeen di door a xam ne Ousmane Sonko li dal Macky Sall dal na ko. Macky Sall am na ñu ko wër te seen intérêt tax ñu wër ko. Ousmane Sonko bari nañu koy lawti lawti guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, waaye wax dëgg Yàlla ñi am xam-xamu xelaat xam nañ ne seen intérêt leen ci bàyyi ak ni ñëpp ne Ousmane Sonko yow la, yow la, yow la, ba ku ne yow nga, ba ku ne ba ma ne boo doon jaay soccu laa la wax, soccu yi ci àll bi nga di ko jaay tey tagg Ousmane Sonko, nit ñi daawul socc sax dana jënd sa socc yi, danañ ko jënd ba mu jox ñuy demande soccu naa la dama indil ma loolu. Loolu doy na waar. Benn dugub laa doon dogoo, gaa yi dem jaay, gaa yi benn dugub gaa yi lekk ko. Xam nga li du lu ñuy léeb, du lu ñuy lupp, du loo xam ne dañ koy léeb di ko lupp. Man nekkuma ci Pastef, ki ma mujj a wateel mu gañee mu yéeg mooy Macky Sall bis bu nekk ma wax ko. Waaye nag settantal leen bu baax a baax lii ma leen wax, settantal leen bu baax a baax lii ma leen wax. Bu fekkoon te ni assemblée nationale bi dafa daanu woon, ñu yéegaat yeneen député dikk nga ne ndax, mais député yi taxawoon ne il faut ñu wate ba tëj Ousmane Sonko, mais député yooyu ñoo taxaw ñëpp di leen dégg, leewaluñ leen xorom, leewaluñ leen suukar, ñëpp leen dégg ñuy kaas ne il faut ñu wate loi bi, ndax ku bëgg Ousmane Sonko di nga wate loi bi, ndax loi bi bu ñu ko watee Ousmane Sonko dana génn. Mais loolu député yi APR nag ñoo ko doon wax, ñu di ko dégg yéen tamit. Man daal doy na war daal, daal doy na war daal, yal na Yàlla jàppale ñu.
Sëriñ Abo, xam nga xam lépp wax lépp as gor mënu ko. Am na lu bari loo xam ne il faut ñu dem ba pënd bi wuri, nit ñi door koo xam. Man nag ragal naa ne nii ma gisee Ousmane Sonko moom xam na ko. Waaw, man xam naa ne nii ma ko gisee moom xam na ko, xam na ko bu baax. Sénégalais yii dañoo mel ni buum gu waane raw, wet gu nekk mën nañ fa tëddee. Ah, waaye nag ay miin dee lañu. Ousmane moom fi mu nekk nii boo ko àndeek moom di tagg, buñ la fekkoon sa loxo ci poos nga sàcc sax, gaa yi layal la ko ne déedéet sàccu, da ngeen koo bañ. Sénégal moo demee noonu, moo tax raaxaloo ci seen biir day yomb, nax leen day yomb, nax yu weex tar ñu nax leen ko day yomb. Léeg-léeg wax dëgg bu fekkee da nga am xel di xelaat, léeg-léeg nga dégg waxin yoo xam ne soo ko déggee wax dëgg Yàlla di nga xam ne ah, Ousmane Sonko ci boppam dina xam ne lii il y a quelque chose. Mais nag xaw ma dina ma fi fekkam déet, waaye bu fekkee ni toog na ba doon président, loxo dina dem gémmiñ. Ndax man nii ma dégg mu di ko waxee ak li ñuy wax ci moom ci honnête ak jub, bu dee mi ngi ci moom, bari na ñoo xam ne bu Ousmane Sonko yéegee danañ mujj di ko wax ne ñoo toppoon ci yow di coow, waaye yaa ngi noonu nangam ak nangam, ndax am na yoo xam ne dafa mënula wéy. Ah, waaye nag Sénégal moom kuñ bëgg tagg la, waaw, kuñ bëgg moom tagg la. Te itam am na ci bari yoo xam ne ah da ngay noppi ba ñëpp gisandoo ko rek, boo ko xamee itam da ngay noppi ba ñëpp gisandoo ko rek. Waaw, bu ko ñëpp gisandoo nga xam ne gis nañ ko. Waaye la ma doon wax Macky Sall ne ko ñi la wër seen intérêt leen fi bàyyi, waaye dara bàyyiwu leen fi de. Wallahi Ousmane ñi ko wër, waxuma ñi sës ci moom de, waaye ñi nga xam ne dañ ko dégg rek dagg ca làng ga naan teel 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 ba mel ni ñoo ko jur, ñoo ko yar, ñoo ko màggale, gën a ràmbax ndiku, gën a xëccoo dugg fii génn fii. Te buñ joxee junni waa kër Ousmane sax ne ñëw nañ fi jox naa leen junni, buñ joxee 2000 ne ñëw nañ fi jox naa leen 2000. Lu ñu defal, lu ñu def ci Pastef rek yëkkati seen làmmiñ waxal seen bopp ne maa def nangam. Ah waaw, nañ seetaan rek bu ñu demee ba ci kanam ba liñ bëgg am ko, ba Pastef taxaw, ba doonu état Pastef bi taxaw. Te Ousmane li muy wax nii ak di ko bind nit ñi di ko wax nii nit ñi di ko appuyer, mu nar ko continuer, dina am ñu soppi seeni toogaay mbaa duñu ànd ak moom, mbaa nga xam ne kon li muy wax du dëgg ci moom. Ndax Sénégal bari na nit ñi jubadi lool, bari na nit ñi mën a profité àddina lool, bari na nit ñoo xam ne lii lu jóg ñu jóga, lu fu coow jóge ñu topp cay coow. Waaye nag ah bala ngeen koo xam nu dem ba mu yéeg rek, comme ni Macky Sall yéegoo, bi Macky Sall yéegee ñi ko toppoon di coow, li taxoon ñu topp ko xam nañ ko, daal dinañ nekk ay milliardaires ci matul 10 at. Waaye ah yal na ko Yàlla yéegal rek ten fekke ko, ndax sàng moom lu mënaan jot moom te lu ne fàng it kenn du ko jeex, te lu dëgg du rombi nopp. Waaw, lu def waxul xew di njàmbat.